Bu ngeen doon def lu raw la xeet yi doon def ba may dëpp suuf si ak di leen bugal, yéen du ma leen bëggal ndax mi ngi ci seen biir. Kon ndekete yëg ni yonent baa ngi ci sa biir, ndekete mooy yëg ni xéewalu Yàlla ngi ci sa biir, na garanté la. Wa ma kaana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun. Abdullah ibn Abbas ndeysaan bi yonent bi defee secret bi dafa ne ñaari garanté la ñu amoon. Jëmmam jan daan gis, booba gisatuñu ko, benn lan dese mooy istixfaar. Te istixfaar ku farlu wut du ko def. Bii nag laajul istixfaar, Rasulullah na moo nekk sa biir rek. Nekk xéewal gu rëy ngoog. Wax la moo anna fiikum rasulallahi, xool lim ci teg, law yutiihukum fi kasiiri mina amri la xannittum. Fekkoon na leen ci mbir yu bari yoo xam ni su leen ci bàyyi woon, ngeen sonn addina, sonn alaxira. Moo tax Borom Tuubaa ne laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwi riyabi, laylatu mahwi taxabi wa tuuri sitta asmi. Mahwi taxabi boobu mooy tontu la xanittum jooju alxuraan wax. Guddi gi mu feeñee ci jamono moo far sikk, mooy laylatu mahwi riyabi. Waaye laylatu mahwi taxabi moo far mboolem lu doonoon coono. Bu du woon rasul lay wàcc ci suñu biir, dañuy sonn adduna, sonn alaxira. Alxuraan law yutiihukum fi kasiiri mina amri la xanittum. Moo tax waxi Sëñ Tuubaa alxuraan day firi. Da ngi dégg, walakin Allaha habbaba ilaykumul imaana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyaana ulaika humu rasidun. Ci yonent bi laa sukkandiku bëgg loolu man Yàlla ak ngëm, mooy def ci suñu xol yi ngëm, rafetal ko ci nun. Ci Rasulullah la jaar, ndax mooy jàngale ngëm, mooy defale ngëm ci kàttanu Yàlla. Mu ni te bu gëm nekkee ci xol yi, ngeen sib lu bon ak lu ñaaw, bokk ci ñu jub ñi. Waaye xool li mu ko tëjee: fadlan min Allahi. Loolu nag ngeen lu rëy la, min Allahi, lu jóge ci Yàlla, wa nihmatan, aku xéewalam. Nekk de xéewal ak ngëneel li gën a rëy lu jóge ci Yàlla mooy Rasulullahi. Wallahu alimun hakim. Xul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika fal yafrahu huwa xayru mimma yajmaun. Yàlla nee na lu ngeen di daje di ko bégee, daje ngir bégee sama ngëneel ak sama yërmande moo ko ëpp doole. Te sama ngëneel ak sama yërmande li gën a rëy mooy wàcc Rasulullahi ci seen biir. Moo tax sëñ bi na hamiduna nihmatuna mahmuduna farxatuna. Nag mahmudu ab sañse la boo xam ne Rasulullahi solo ko, yowmal xiyaam la koy sol. Sëñ Tuubaa rek xam yonente bi, ndax mahmudu yi da ngay delluwaat ci alxuraan. Sëñ Tuubaa lu mu la wax alxuraan koy firi, loolu alxuraan wax it Sëñ Tuubaa la koy firi. Ndax Yàllaa ko dégglu alxuraan noo xam ne moom Sëñ Tuubaa nee na ni ma Yàlla xamloo woo alxuraan, ku dul Yàlla mi wàcc alxuraan xamewu ko noonu. Waaw, loolu la wax: liya yubiinu llaahu maa lam yuhlami siwaahu fil qur'aani jaali sulami. Yàlla leerale na ma alxuraan noo xam ne ku dul moom Yàlla mi wàcc alxuraan leerewu la noonu.
Dëgg la.
Waaw, loolu Sëñ Tuubaa. Xaddaytani bi sikri wa tahdiisi xallamtani taawila wa tahdiisi. Téere bi jàng ustaas yi jàngaluñ ma ko. Yàlla mi ne wa maa yaxlamu taawiluhu illallah, araf wu ne moom wax li muy firi.
Dëgg.
Moo tax Ahmadu bu ñu ko digloo mu baax. Mahmuduna moo tax mu tekki farxatuna fi ne bu ci nekk bi mu ko booleel moo war a ànd. Ahmaduna rahmatuna la war a àndal. Hamiduna nihmatuna la war a àndal. Mahmuduna yi farxatuna la war a àndal. Lu tax mooy Mahmudu dafa mel ne benn yére boo xam ne yént bee ko moom, waaye yowmal xiyaam da koy sol. Da ngay dem fële ca Lisra yi, su borom ne wa mina layli fatahajjad bihi naafilatan laka xasa ay yabxasaka rabbuka maqaaman mahmuda. Gis nga mahmuda, mahmuduna. Yow yonente bi, maa farataal ci yow julli naafila. Naafila farata la ci yonente bi, ni julli farata doone ci nun. Waaye bu dee ñun nag naafila sunna la, farata rek mooy farata ci nun. Rasulullah rek naafila farata la ci moom. Inna rabbaka yaxlamu annaka taqumu adna min sulusay layli wa nisfihi wa sulusihi wa taifatun min allazina maak wallahu yuqaddiru layla wa nahaara. Léegi nag xalima an lan tuhsuhu fataaba alaykum faqra'u ma tayassara min alquran xalima an sayakuna minkum marda wa axaruna yadribuna fil ardi yabtaquna min fadlillah wa axaruna yuqatiluna fi sabilillah faqra'u ma tayassara minhu wa aqimu salata wa atu zakat wa aqridu llaha qardan hasana wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda allah huwa khayran wa ahsanu ajra wastaghfirullah inna allaha ghafurur rahim. Suñu borom ne ko maa farataal ci yow naafile yi, ci laay sukkandiku jox la daraje maqaaman mahmudan. Maqaaman mahmudan, mu fassiroon yi bi mu koy firi, ñoom ñëpp dañoo d'accord ci ne mooy as-safahatul kubra, ram moom ma mag ma ëllëg, nga xam ne ci lay sole mbubb mu avocat ma Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ci kanamu Yàlla, rammu jaam ñépp. Moo tax sëñ bi dégg mën a xalaa safihi sufaha mahal amin al aqdami. Yaa ngi dégg kooku buñ ca tollee ci addis boo xam ne Buxaari Muslim andi na ko, bisum yomal xiyaam day bisum njàqare. Yàlla sax moo ko tuddee wa isar rusulu uqitat li ay yawmin nujjilat li yawmil fasli. Kon bis bi bisum njàqare la, mooy yawmun ujjilat. Léeg-léeg sax nga dégg mu ne wan naasixaati xarxaa wan naasitaati nasta was saabixaati sabxa fas saabixaati sabxa fal mudabbiraati amra yawma tarjufu lard yawma tarjufu raajifatu tatba'uha raadifatu xulubun yawma isin waajifatun tabsaaruha xaasixa yaquluuna a inna la marduduna fil xaafira. Kon bis ba bisum njàqare la, ñëppay tiit nag, kenn du xamagun sa mbir nu muy demee.
Buñ ca tollee nag, jaam ñi danañ toll ci jamono joo xam ne ñëpp dañu bëgg wàllu. Addis bi nee na danañ dem ak ki Seydina Adama mu joxe ngant. Man kat dama am garab bul ma tere woon, ma laa ko te Yàlla tey ni mu mere musu koo mere te dootu ko mere, moo tax sama mbir leeragu ma.
Leeragu.
Ñu daal di départ doxantu, mu yabal leen ci yonent Yàlla Ibrahim. Ñàgg mun ne man kat damaa musa wax ñetti wax yoo xam ni lu baax laa ci woon, waaye wax yooyu daal di muut noona, xaw ma ba xam ni ki sama borom di def tëlumaan man wax ak kenn, saa bopp doy na ma. Nafsi lay wax moom it, saa bopp doy na ma. Ci la leen di yabale ci Seydina Moussa, mu leen ah man damaa musa rey nit te tey sama borom ni mu mere saa bopp doy na ma, ndax wa qatalta nafsan fa najjaynaaka minal xammi jala wa fatannaaka futuunan. Mu yabale leen ci Seydina Isa. Ci addis bi na Seydina Isa waxut dara, waaye dana leen moo leen yabal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Keroog lay dem.
Engagement bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yërmande. Yaqulu kulluhum nafsi.
Wallahi wa ummati xayra man Moo tax sëñ bi ne ko mahmuduna farxatuna.
wa ahmaduna yaqulu yarham xayra man rahima. La ilaha illa.
Mooy ku ne ci njàqare ak tiitaange, mbégte nga soxla.
Dëgg.
Moo tax ban àggee ca moom, keroog lay sol maqaama mahmudan, mooy avocat as-safahatul kubra, mooy ki ramu jàmm. Fekk Yàlla coroon aras, mu daal di sujjóot, sujjóot tamit tàmbali ko bàkk, mu ne ko siggil, tey di bisub jàmm Yàlla, loo bëgg a waxal mu def ko. Keroog ci daraja yonente bi lala mu di am. Alxuraan nee na fa maa tanfa'uhum safaahatu saafihiin man zal lazi yashfa'u indahu illa bi isnihi wa kam min malakin fi samaawaati laa tughni shafaa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yashaa'u wa yarda. Boo déggee man zal lazi yashfa'u indahu illa bi isnihi nag, kay am isnu ba mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mahmuduna bu boobaa farxatuna mooy sunu mbégte, mooy jural ñëpp mbég.
Mbégte.
Ñu ñëpp jógee ca njàqare la tabbi ca mbégte ma. Sëñ Tuubaa sax am na lu ma foofu, nee na bu ko Yàlla joxee darajee drapeau ramm, man lay gis teg ko sama loxo ne ma rammul ma samay soppe. Waxabtali xayrul wara safaaha fii man ahabbahum wahum jamaaha. Kon mahmuduna farxatuna. Moo tax sëñ bi ne ko wal joodu tab jim am ci séddale yërmaane Yàlla. Musri diyami wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Musri diyami mooy taw waame. Xam nga taw waame ne Sëñ Musaa ko tabe la de, ndax taw bi day taw ci kaw géej gi, day taw ca xur ya ko soxlawul, ña mën na ma sonal sax du tee taw bu briquet taw fa, ndax moom
rek ñi ñaa ngi yàmbat rek.
Moom sotti rek la xam.
Sotti rek.
Kon xam nga ne waame moom tabe na.
Dëgg.
Waaye Rasulullaay du moroomam. Xam nga lu tax? Mooy tawu waame dana defar waaye dina yàq.
Dana yàq, dëgg.
Serigne Sall nu daan wax ni ndox lu mu yàq defar na lu ko ëpp. Rasulullah na day defar te du yàq, te ñëppay jot ci ay mayam. Ndax wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi la ko Alxuraan wax. Qul yaa ayyuhan naasu inni rasulullahi ilaykum jamihan tabaraka allazi nazzala alfurqaana ala abdi li yakuna lil aalamiina nasira. Te Serigne Touba nee na yërmande jooji Serigne Touba nee na yonent bi di séddale, nee na amul benn mbindeef mu ëmp, ñëpp ñu ngi jariñu ci leesu lay doon. Kon jëmmi yonent bi daal boo ko doon tënk da nga naan mooy xéewalu Yàlla ci kaw suuf.
Ci kaw suuf.
Mooy yërmande Yàlla ci kaw suuf. Waaye moo ñëw ci jëmmal jëmm Yàlla ci kaw suuf. Waaye dina wan Yàlla mooy kan, dina xamal Yàlla mooy kan, dina wan njariñul Yàlla yi, waaye dina dimbali, dina defar, mooy sowetaasu kaw suuf. Looloo tax laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwiriya bi, laylatu mahwi taxa bi wa tuuri sitta asumi sin bi tekki ne biha guddi googu mu feeñe an najjaatu mooy ak mucc, wal falaa mooy ak texe, maxa suróori mooy mbégte, wan najaax mooy pajum aajo. Biha rasulullahi guddi gi feeñe arabaax mooy ak tonowu, wasalaa defaru ak mbaax ci la xew. Mahan di fay ni xami ba muccee ci mbugal bis boobu moo tax kon xéewal gaa ngoog. Alaaj Musaa.
Jërëjëf Serigne Saliou.